أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Ni nuyu bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci daara Sëriñ Mor Mbay. Sëriñ Mor Mbay mi nga xamante ni si moo doon taawu Cheikh Abdou Kabir Mbay, nekk premier xalifaam. Daara jii ngeen di gis, maam daara ji moom lañ ko dippee. Njabootam di Sëriñ Seer Mbay, moom moo joxe ndigal, joxe këram gii nii nga xamante ni si fi la dëkkee woon tuxu ne kër gi nan ma ko joxal alxuraanu karim, mu nekk waqfu. Mu nekk daara joo xamante ni si dafa làmboo yu bëri, dafa làmboo njàngalem alxuraanu karim ba xare bi mokkal ko, waaye tamit dafa làmboo jàngale téere xam-xam yi nga xamante ni mooy tax nit ki xam diineem ba pare tamit mën a jekku langue arabe. Waaye tamit daara ji tamit ñi nga xamante dañoo mokkal tamit bu ñuy jàngi école français wala école franco arabe tamit dañuy ñibbisiwaat si biir daara ji di fi jàngaat, di fi jàngale seen xam-xam. Mu nekk daara joo xamante ni si dafa ëmb ay bànqaas yu yaatu, ndax sëriñ bi moom léppam dafa nekk alxuraanu karim. Boo xoolee daara ji ngeen gis muy daara sëriñ Mor Mbaye, benn la si daara ji. Am na beneen daara boo xamante ni si tamit moom la ñu tuddee daara maam Cheikh Ahmad Kabir Mbaye, moom tamit mi ngi si biir dëkk bi fii di Louga. Ak beneen daara boo xam ne nga sa Njang Fall tamit sëriñ bi taxawal ko fii si biir Louga. Loolu lépp tamit ngir alxuraan gën a yaatu rek. Kon daara ji daal mooy daara yi sëriñ Mor Mbaye, ñu ngi ko sampoon 2003. Naka noonu tamit daara ji tamit maanaam xeet wu nekk ñu ngi fi, dëkk bu nekk tamit si biir réew mi am na ñoo fa bàyyi ko si biir région yu wuute yi ñëw fii si biir daara ji. Fu si mel ne Ndar, fu si mel ne Dakar, fu si mel ne Diourbel, Touba ak Louga gii nii, ba si Casamance sax ay Sédhiou, ba si sax maanaam bitim réew ay Mauritanie, fu si nekk rek maanaam nit bàyyeekoo na fa ñëw si daara ji di fi sàkku si alxuraanul karim, waaye si fi sàkku si xam-xam. Xeeti waaso yëpp tamit maanaam ñi ngi fi, xeeti tariixa yëpp tamit maanaam ñi ngi fi, ndax daara ji maanaam alxuraan moo ko tax a jóg, te alxuraan moom jullit ñëpp ñoo ko bokk. Moo tax ku fi dikk tariixa boo mën a bokk rek dan lay bàyyee ak sab tariixa, jàngal alxuraanul karim, boo ñibbee ñibbi waale sab tariixa, moo xam murit nga, moo xam xaadir nga, moo xam tijaan nga, loo fi mën a duggaale rek si wàllu tariixa tamit maanaam daara ji moom du jéem a soppi kenn maanaam si wàllu tariixaam. Daara ji daal kon mooy daara yi Sëriñ Mor Mbay nekk fii si Louga, nekk daara joo xamante ni dana am ay résultats yu yaatoo yaatoo yaatu. At mu nekk dana am ñu fa mokkal alxuraan karim, ñu organiser fi bis boo xamante ni si leen teral ndongo yooyu nga xamante ni ñoo mokkal alxuraan karim. Daara ji tamit daara la joo xamante ni si ay bànqaas yu wuute ñoo ko ŋànk, ndax am na kuréel gu ñu tuddee ay ndey daara, soxna Awa Sylla maanaam moo ko yore. Naka noonu tamit am na kuréel goo xamante ni si ñi fi génne woon nga xamante ni ñoo jànge woon si daara ji ba mokkal alxuraan karim génne fi, ñoom tamit samp nañ kuréel goo xamante ni si dañuy taxaw daara ji. Naka noonu tamit parents d'élèves yi tamit ñoo am nañ kuréel goo xamante ni dañuy taxaw daara ji. Maam daara ji daal nekk na daara joo xamante ni si ju yaatu ay bànqaas la. Sëriñ bi nag moo ko samp, sëriñ Seer Mbay mi nga xamante ni si jamono ji ñu toll nii mooy xalifa maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay, samp ko jox ko Yàlla.
Soxna Awa Silla, présidente ndeyu daara Serigne Mor Mbaye, soppe alquranul karim. Ndeyu daara Serigne Mor Mbaye nag ku ne dégg na leen seen taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy taxaw ci daara ji, ànd ko ak ressortissants yi nga xam ne si fi lan mokk la di ci dugalaat seeni loxo. Association ndeyu daara ñu ngi ko taxawaloon 2011 fii ci daara ji. Ki leen doon gunge man taxawal ko di Serigne Ndiaga Mbaye, ku ne xam taxawaayam ci alquranul karim. Sëñ Sayra Mbaye tàllal noonu ñu benn tur, maanaam tudde ko soppe alquranul karim. 2011 ba léegi nag mi ngi dox, ndaxte bi ñu commencé mi ngi yemoon ci biir région de Louga, ci commune bi sax laay wax. Léegi nag dem na ba ci département bi, dem na ba ci yeneen région yi, Ndar, Louga, Dakar, dem na ba ay fépp foo xam ne si daal ay ndongaa nga fay ñëw di jóge fii ak ci dëkk yi nga xam ne si ñoo ñu wër. Toll nañ ci fi mu ne 21 représentante, maanaam 20 représentante ak benn yoo xam ne si ñooy représenté maanaam ndayu daara yi ci daara Serigne Mor Mbaye. Ñoom nag chaque dañuy def ay actes yu am solo chaque année. Waaw, ñoom ñi nga xam ni ñoo féetewoo wàllu cet gi, maanaam lépp loo xam ni mooy saabu, muy omo, muy eau de javel yi nga xam ni dongo yi dañ koy soxloo, maanaam ñoom ñoo ko yanu di ko jàppale sëñ bi ci daara ji. Ci loolu tamit maanaam chaque année dañ nañ def maanaam jàppandal bu am solo ci daara ji. Ba ren jii rek bi nga xam ne suñu doom yi defar nañ mbaar mi, ñoom taxaw nañ ci bu baax ci jàpp ànd ak sëñ Njaga ci beesalaat li nga xam ne si mooy daara ji. Waaw, ndax daara ji ku ko xool xam image yi nga gis da nga xam ni maanaam ndayu daara yi Serigne Mor Mbaye ñi ngi def liggéey bu am solo ci wàllu cet gi, maanaam toppatoo waañ bi ba mu set, ko gis ko xool waañ bi xam ne waañ bi set la, maanaam toppatoo tamit maanaam néeg yi, chambre yi nga xam ne xale yi ñu ngi ciy tëdd, maanaam toppatoo tamit salle de bain yi, ndax daara ji mën naa ni bu dee Néeg yi fi nekk mën naa ni presque ñaari néeg rek ñoo ci amul salle de bain, yëpp am salle de bain ak douche publique yi. Ci loolu ñoom dañoo jël, mënuñu chaque jour ñuy ñëw, wante dañoo jël ñaari booy yoo xam ne si kenn ki day ñëw bu guddee defar daara ji ak douche yi ba mu set, bu xëyee suba keneen ki ñëw defar maanaam daara ji ba mu set. Soo xamee ni añ nañ ba pare ak buñ reeree tamit, maanaam am na jànq boo xam ne mooy ñëw maanaam defar daara ji ba mu set. Loolu mooy association Soppe Alxuraanul Karim, loolu la ñuy jàppee ci daara ji. Mais association bu yaatu boo xam ne si dañoo am seen rëmse bu ñu leen a xàmmee, maanaam lu ñu leen a xàmmee mooy seen col bi nga xam ne depuis 2015 moom la ñu yor. Ci la ñuy xamee tamit ni ndeyu daara yi ñu ngi yokku, ndaxte ñi ko amoon ba léegi ñu ngi ak seeni col, ca chaque année rek dañuy dolliwaat. Kon ñu ngi lancé appel mboolem ki nga xam ne si ndeyu jigéen nga ñoo jàppale ndeyu daara Serigne Mor Mbaye, muy ndeyu daara yoo xam ne macha allah ki leen coiffé mooy Serigne Ndiaga Mbaye. Ñu commencé woon ko li ma ko waxee ko depuis 2011, nga xam ne képp kuy wax ndeyu daara wax dëgg Yàlla macha allah ci ñoom lañ ko gisee doon ay royukaay. Waaw, am nañ ci bi ñu defaraatee ren maanaam daara ji, gis nga defal nañ leen salle bu mag boo xam ne si fa la ñuy réunion ñoom ndeyu daara yi, waaye suñu amee gan it maanaam foofu lañ leen di dalal, wante boo xamee ni tamit ñu ngi def réunion bu mag ci daara ji tamit foofu lañ leen di dalal, maanaam boole kooku maanaam beesalaat lépp loo xam ne si daal mooy moo jëm ci daara ji, taxawu ndongo yi ci seen wàllu cet ak ci lépp rek loo xam ne si nag dana jëmale daara ji kanam.
Man la Serigne Mawade Gaye, dëkk Njaxar, nekk fii ci daaray Mamor Mbaye tey di wax ak yéen nag ci wàllu daara ji rek, lu jëm ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo war a jël seen loxo def ko ci daara, ñu ñëw jàppale ñu ci daara ji, te xam ni daara ji ku ci def sa loxo yow loo ci mën di def rek teg nga ko ci loxoy Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Ndax sëñ Sayar Mbay ci boppam moo ci jëkk a jiitu jël kër gu day nii, kër gi ni mu toll nga xam ni mën na jël lu baree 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 bari, mën nañ ko luye am ci lu baree bari. Sëñ Njaga ñëw, sëñ Sayar Mbay jox ko ko, def ko waqf lillaahi ngir daaree alquran kese. Kon këruk alquran a ngi nii, njabootuk alquran ñoo fi nekk. Njabootuk alquran nag képp ko nga xamante ni bii ab julit nga rek na nga xam ni njaboot googu sa njaboot la. Képp ko nga xamante ni bii ab julit nga, alquran sa téere la te war nga caa jàpp. Kon ñoo ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñëw jàpp ci daara ji nga xamante ne bii mooy daara Maam Mor Mbay nekk fii ci Louga. Ñi ngi sant mbooleem ñi nga xamante ne bii ba ñu tàmbalee ba léegi ñi ngi ciy def seeni loxo guddi ak bëccëg, waaye nag loola itam ñu ngi bëgg ñëpp dolli ko, di tàllal loxo ñëpp. Ko nga xamante ne bii mën ngaa ñëw ci daara ji nga indi fi say ndimbal, ndax wàllu dund bi xale yi xaw nañoo takku, dund bi lépp ci sëñ Sayar la aju ak sëñ Njaga Mbay, naka noonu ndox mi, naka noonu courant bi, cet gi, fayuk jàngalekat yi, lépp li nga xamante ne bii daara ji mi ngi ko soxla mi ngi aju ci loosu sëñ Njaga ak Baye Sayar ak ñi koy jàppale. Waaye di tàllal loxo mbooleem ko nga xamante ne bii yaa ngi dégg suñu kàddu, yaa ngi ñuy gis, nga ñëw def sa loxo ci biir daara ji, ndax nag daara ji nekkalu fi kenn, alxuraan la fi nekkal, ñëpp la fi nekkal. Kon nag loolu daara ji mën naa jël asaka, képp koo xam ne si yaa ngi génnee sa asaka, asaka jooju na nga ci bàyyi xel ni daara alxuraan ji ngi ko xam ne joo ko ci defee def nga ko fa nga ko war a def.
Sëriñ Thiendou Momar Diop ci daaray sëñ Mor Mbaye, yor wàllu programme jàngu daara ji. Xale yi maanaam bu sama borom dogalee ñu ñëw ci daara ji, la ñuy njëkk a def ci ñoom mooy saytu leen ba xam fer nañu ijji am feruñu ijji. Bu ñu ferul ijji ñu jàngal leen bañ fer ijji. Bu ñu feree ijji tamit am na ay xalqa yu nekk ci daara ji yoo xam ne maanaam ñi fer ijji foofu la ñu nekk, ku ci ñëw te ànd ak fer ijji ñu orienté la foofu. Xalaqaat yooyu toll na ci 13. Fukki xalaqaat ak ñett yooyu maanaam ñu ngi ko tënku ci xalqa bu nekk faaw maanaam lu mu néew néew dana yor 25 donga. Bu ko defee am ku ko jiite, amit ñoo xam ne xaj na danañ ko toftal ca ñoom ñu di ko jàppale. Maanaam xalaqaat yooyu nag ñañ fay teg ay jàngalekat yi la ñuy doon yoo xam ne yu am qualité la ñuy doon, jàng alxuraan ba mokkal ko, am seeni shahada, génn ci ay daara yoo xam ne yu ràññiku la ci réew mi. Bu loolu weesoo it xale bi buñ ko jàngalee ba nga xam ne mokkal na, maanaam am na feneen fuñ koy orienté, muy benn xalqa boo xam ne xalqa majalis la. Xalqa majalis boobee tamit maanaam am na kuñ fa teg koo xam ne moo leen di jàngal majalis bi li tàmbale ci laxdari yu ba keroog ngay jeexal. Bu dee ci xeeti fànn yëpp da koy jàngale. Ba tey du tee it xale bi dana buy jàng majalis boobu dana génn, danañ ko yóbbu ci école yi tamit, maanaam orienté ko ci école yi muy jàng majalis ba noppi amaale programme école di jàngale école ci école français yi.
Bu ko defee dafa am tamit ay heure. Heure yi mooy bu ñu xëyee 8 heures ci la ñuy tàmbalee jàng ba midi ñu noppalu. Bu ñu demee ba 3 heures tamit ñu tàmbaliwaat ba keroog 6 heures jot ñu daal di noppalu. Bu gannaaw timis, bu ñu jullee timis tamit tàmbali di jàngaat ba gee jot ñu daal di noppalu. Bu ñu noppaloo waaj daal di xéewlu daal di tëdd. Bu ñu demee ba 4 heures ci guddi, 4 heures et demi ñu jógaat di jàng ba julli fajar ba noppi doog a noppaluwaat. Jàngin woowu nag dana tënku ci maanaam jàngal ko ba keroog muy wàcc alxuraan. Bu wàccee alxuraan ñu fëttaliloo ko, bu fëttalee ba noppi ñu jukkiloo ko. Bu jukkee nag ci dimension jukki bi mën nay jukki di jukki di jukki ba am fukki, bay jukki fukk fukk fukki hisib fukki hisib. Ñiy jàng di wàcc am na fi, ñiy jàng di wàcc tamit am na ci ñoo xam ne jàngal nañ leen fii ba ñu mokkal. Jàngalekat yi ñoom ñooy taxawee liggéeyu fexe ba xale bi li ko fi indi muy jàng alxuraan ba mokkal ko, maanaam ñu def ko. Fi mu toll nii tamit lim bi fi nekk daanaka toll na ci 414 ci ay xale. Maanaam xalqa yi fukki xalqa ak ñeent yi ma la wax nii ci ñi ngi séddale ko ci 400 xale ak 14. Waaw, bi ñu ko sosee ak léegi it maanaam lu toll ci 202 ci ay xale maanaam mokkal nañ fi, te ñii tari ren bokkaguñ ci. Waaw, am na ci ñoo xam ne fii ci daara ji, ñoo xam ne ci daara ji lañ jànge ba mokkal, waaw, ñu jëlaat leen ñuy jàngale ci biir daara ji ba jàngalaat fi ay xale ñoom it bañ mokkal ñoom it. Maanaam xam nga alxuraan ay riwaayaat yu bari la. Jàngalekat yi ma la wax ne maanaam ay jàngalekat yu am qualité la, yu bàyyi ko ci ay daara yu mag a mag a mag, ñu formé leen ñu jàng alxuraan ba mokkal am ay shahada. Maanaam ay dañoo wuute, am na ci ñoo xam ne riwaaya Xafs la ñuy jàngale, am na ci ñoo xam ne riwaaya Warsh la ñuy jàngale. Waaw, ngoo kon boo xoolee daara ji maanaam ñaari riwaaya yooyu yëpp yi gën a siiw ci réew mi ñu di ko jàng, maanaam ñu ngi ko fiy jàngal nit ba mokkal ko ci na mu gën a rafete. Règle yi nga xam ne jàng daf ko laaj yëpp maanaam dañ ciy taxaw, lu demee ne maanaam xale bi nga jàngale ko ci jàngiinu tajwiid bi nga xam ne maanaam moom lañ sàkku ci ñu jàngee ko alxuraan, nga xam ne xale bi dañ koy jàngal ba nga xam ne jàngiin wi muy jàng maanaam jàngiinu tajwiid lay doon. Loolu moo sabab sax am na ci concours yu am ci réew mi ñu koy faral di def, benn ci musaabaqa Sénico bi, maanaam ñetti at yi, maanaam at yi ñu weesu yëpp daanaka daara ji da ciy am candidat ba noppi. Bu yeggee foofa sama borom ci mbaaxam dana fésal ki bàyyi ko ci daara ji loolu daal. Waaw, parce que boo xoolee ñaari at yi yëpp daanaka sixième ak septième daanaka daara jee koy jël sur 50 et quelques.
Man la Ibrahima Mbaye fii ci daara Sëriñ Mor Mbaye bu Louga. Maa yore darsu xam-xam bi. Maanaam ci tënk rek, bu dee liñ fiy jàngale mooy mbooleem funooni xam-xam yi nit di jàng ci daara yépp dañu koy jàngale fii. Maanaam bu dee wàllu fiq, li ko dalee Laxdari ba Muxtasaru Cheikh Khalil, maanaam lépp dañu ko fiy jàngale. Bu dee wàllu naxwu, li ko dalee Ajarumiya ba Alfiyatu bnu Malikin, maanaam dañu ko fi jàngale. Bu dee wàllu luxa, li ko tàmbalee dégg nga de Ibnu Duraydu ba Shu'araa yëpp dañu ko fi jàngale. Tafsiru alquran kazalika dañu ko fiy jàngale. Bu dee bayaan dañu ko fiy jàngale. Bu dee usul dañu ko fiy jàngale. Bu dee mantiq dañu ko fiy jàngale. Niki noonu siira buy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu ko fiy jàngale, ak mbooleem téere yoo xam ne suñ mag ñu baax ñi ñoo ko bind. Mbooleem téere yooyu yëpp dañu koy jàngale ci biir daara ji. Léegi ñan lañu koy jàngal? Mooy ñi nekk ci biir daara ji te Yàlla dogal ñu jiital alquran ci ñoom, ñu jàng ko ba mokkal ko ci anam yiñ ko war a mokkalee, ñu gis ne alquran ak xam-xam ñoom ñaar ñoo ànd, ñooñu lañu koy jàngal. Niki noonu dañuy jàng xam-xam boole kook école bi. Bis yi nga xam ne maanaam duñ dem école, lu mel ni ki samedi ak dimanche, maanaam xam-xam dong la ñuy jàng. Yeneen bis yi nga xam ne dañuy jàngi école, muy altine ak talaata ak àllarba, maanaam buñ xëyee dañuy dem école, dem jàng ji seeni ci école ba. Léegi nag buñ wàccee bëccëg gi midi jël darsu, wala guddi gi ñu jël darsu. Waaye njàngam xam-xam bi tamit nekkul ne dañu ko tënk ci képp koo xam ne moo mokkalee ci biir daara ji, maanaam képp koo xam ne yaa ngi ci biir Louga, ndax am na ñoo xam ne dañu jógee koo ci yeneeni gox di ñëw ji jël ci darsu, bu ñu wàccee ñu dem. Maanaam heure bi nga xam ne moom la ñuy jël darsu bi, Mooy bu ñu wàccee midi la ñu tàmbali dars bi. Maanaam yemukaay nag moom amuñu ko. Maanaam suñu yemukaay mooy saa yoo xamee dem nañ ba gisatul kenn ci suñu kanam, mooy suñu óor yemukaay. Bu dee guddi gi tamit, buñ jullee timis fa la ñuy tàmbalee dars bi. Buñ demee ba gisatuñ kenn ku war a jël dars ci suñu kanam, loolu mooy suñu óoru yemukaay.
Man la Sayer Sow, maa fi représenté ressortissants yi nga xam ne ñooy génn si daara ji. Mbootaay bi nag ñu ngi ko taxawal bi nga xamante ne si 2011 lañ ko taxawal. Ñi ko taxawal nag mooy cadre yi nga xamante ne si ñooy génn si daara ji, ñoo ko taxawal. Mbootaay bi nag nekk na loo xamante ni si bànqaas bi yaatu la. Fekkee ne si biir réew mi la, dëkk bu nekk am na ay représentants yoo xamante ni si ñoo ñu fa nekkal. Fekkee ne bitim réew la, réew bu nekk am na ay représentants yoo xamante ni si ñoo ñu fa taxawal. Mbootaay bi nag mi ngi def liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la. Sumb na ay liggéey yoo xamante ni si Yàlla def na jot nañ ko réaliser. Lu mel ne mbaar mi nga xam mbaar mi si kaw jot nañ koo defar, ak boo xoolee daara ji modification yi nga gis yëpp ñoom ñoo ko fi defar, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu ko defee nag mbootaay bi dafa nekk loo xamante ni si lu yaatu la, nga xamante ni si mboolem képp koo xamante ni si da nga génn si daara ji rek si biir nga bokk. Bu ko defee ñuy lancer message képp koo xamante ni si nekkoon nga si daara ji, boo gisee suñ boo déggee suñ kàddu xam ne lii nii moom mooy mbootaay bi nga xamante ni si ñoom ñooy génn si daara ji, ñu si woo ñëpp.
Man la Mouhamad Samb, nekk fii ci daara Serigne Ndiaga, yor sécurité xale yi daal. Waaw, fii moom mooy daara ji. Gis nga leen ñu ngi ni tàmbali di wàcc midi, war a gontuwaat. Suñu wàccee midi dañuy dem tëdd nelaw ba boori 1h30, ñu jóg julli, war añ, xaar 3 heures ñu gontuwaat jëmale 6 heures. Waaw, suñu demee ba 6 heures ci la ñuy wàcc noppalu ba julli timis, tàmbali waat jàng waxtu ak genn wàll, daje ak julli gee jot ñu wàcc julli reer dem tëddi ba 4h30 ñu jógaat tàmbali waat jàng fajar. Noonu daal lay demee. Man nag maa yore wàllu xale yi su fi nekkee su fi nekkul yëpp, seen wàllu nekkuwaay, tëdduwaay beeg mat lekk beeg affaire boobu, añ ak reer yooyu daal. Ak képp koo xam ne am nga lu lay metti, ma woo Serigne Ndiaga ñu yóbbu ko seet nuñ koy saafara daal.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk yi ñu doon seetaan, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Lii lañ leen indile woon ci daara Maam Mor Mbaye, mu nekk daara ju yaatu joo xam ne am na histoire bu yaatu. Serigne Ndiaga Mbaye wax na ci lu bare bari, Serigne Mawade tamit wax ci li nga xam ne moom moo toll ci jullit fi ñu war a teg daara ji ak dugal ci seen loxo bu baax. Serigne Diop tamit wax ci programme mu daara ji. Serigne Ndiaga Sow en tant que président ressortissant wax ci ressortissant yi. Cheikh Ibrahima wax ci xam-xam bi nga xam ne ñu ko fi jàng. Noonu la ko soxna Awa Si la waxee taxawaayu ndeyu daara yi. Ki leen doon présenté lii nag muy seen xarit Maysa Niang, feggoo ak Mbaye Dabakh Production, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal nag Sénégal jàmm, di ñaanal tamit képp koo xam ne mu ngi dundal alquranu karim, yal na suñu borom may jàmm. Daara Maam Mor Mbaye lañ leen indil woon fii ci Njang Bambooj. Jërë ngeen jëf.